Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateur yu Nguer TV. Amaan nañu mbégte beneen yoon fas yéene ànd ak yéen rek ci seen point corona ñu ko doon amalee foofee ca Kaffrine 2 Nord, ca kër chef de quartier ba. Mu nekk nag point corona boo xam ne fas yéene nañu ko amal ay bés bu nekk. Soxna si ngeen di gis moom moo di madame Camara, moo yore lépp loo xam ne dafa soxal wàllum yëgle ak yeete ci district sanitaire bu Kaffrine. Waaye seneen soxna si ngeen di gis moom mooy Ami Diouf, moom nag mooy infirmier chef de poste bu Kaffrine 2 Nord foofee ca ginnaaw xay Kaffrine. Waaye bàjjenu gox yi wuute wuñu ko, ndax soxna si bàjjenu gox la, naka noonu relais yi ñoom tamit ñoo nga woon ca ndaje li. Kii nag moom directeur école la, muy monsieur Kabou Ndiaye, moom tamit ñëw na teewee ci ndaje la. Ñu doon waxtaanee nag lépp loo xam ne dafa soxal wàllum coronavirus bi ak naka la ñuy def ba fegande ko ci biir région bu Kaffrine. Ñu teewlu waxtaan bi.
Di wax ni ñun waa Kaffrine 2 Nord, maa fi représenté le maire, mais damay wax ne même su ma représenté wu ko maire sax, ci gox bi laa dëkk. Dama yaakaar ne lépp loo xam ne ni dañ koy xeex pour suñu gox, man yaakaar naa ne dama ciy bëgg a dem ba mu jeex. Dañuy wax ne Covid 19, ma nekk itam jàngalekat, comme ni ko sama directeur waxee nii léegi, ñu yore ay xale yu ndaw, mais da ngay dégg ñu ne feebar bi du sonal xale yi. Dama yaakaar ne ñun lii lépp loo xam ne nii mun nañ ci sensibilisation, dinañ takku, te lépp lu mu laaj itam dinañ ko def pour mun a sensibiliser suñu quartier, pour xamal leen ndax même bu feebar bi mënut a laal xale yi, xale yi ñoo koy yóbbul mag yi, te mag yi ñoom dañoo fragile. Kon ñi nga xam ne ñooy ay parents d'élèves, ñi nga xam ne dañoo am ay njaboot, nañ ñu gën a jàppale ñun ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci école yi. Bu xale yi wàccee, ñu leen di forcer ñuy raxasoo ak ndox ak saabu. Bu ñuy ñëw école, ñu leen di forcer ñuy takk seen masque, parce que des fois dañuy ñëw école, ñu laaj benn élève: "Ana sa masque?" Mu ne: "Dama ko fàtte." Bu doon bala moo jóg école yaayam nee na ko: "Solal sa masque", yaakaar naa xale bi buy ñëw dina indaale masque am. Mais da ngay ñëw ba école, xale bi du takk masque, du takk dara, soo ko laajee mu ne dama koo fàtte. Kon yaakaar naa parents d'élèves itam war nañu di ñaax seen doom yi ci côté boobu noonu. Ñun tam lépp loo xam ne ni mun nañ ko au niveau de l'école, dinañ ko def, parce que bu ñu xëyee école, li ñuy njëkk a def mooy def une sensibilisation ci feebar bi au niveau des élèves. Tey xale boo laaj école lan mooy Covid 19, même xale CI yi mun nañ leen wax lan mooy ko ak mesure barrières yi lan lañ war a jël. Kon yaakaar naa ñun waa Kaffrine 2 duñ ci def ginnaaw ci xeex bi. Lépp lu mu laaj, ñun ak bàjjenu gox yeeg, relais yeeg, parents d'élèves yeeg, délégué de quartier bi ak imam bi, lépp loo xam ne nii xeex bi pour mbas mi jógee ci Kaffrine laaj na ko, ñun dinañ takk bu def ko ba mu jeex. Maa ngi gërëm ñëpp, ñu ñëpp.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu ku nekk turam ak santam, di rafetlu jotaay bi, di ñaan Yàlla mbas mi Yàlla indi fi, Yàlla na ko Yàlla génne jàmm. Ñun bàjjenu gox yi de ñu ngi ci, mu ngi dox, parce que am na kër yu bari dañ ci dugg sax di laajte tax am nañ ay booloo raxasoo wala leneen, yëpp dañ koy dugg di ko wër ci koñ bi. Te ni ko Astou waxee rek, comme xale yi ñoo koy indil mag ñi, ndax xale yi kuy génn di dem su takkut masque, su ñëwee su ko jëlee feebar, su ñëwee mag ñi ñoo ci jot. Mag ñi mën nañoo dem bañ a dem fenn, mais xale yi ñoo leen koy indi. Moo tax ku nekk rek ñu ngi ci ñaax borom kër yi, su xale yi di dem nañu def ko masque, suñu ñibbisee nañu raxasu, suñu demee école tamit nañu di raxasu balaa ñuy dugg classe, ndax xale yi ñoom ñooy indi feebar, ñooy indi mag ñi feebar. Ñun nag ñu ngi ciy gëstu bu baax, ñun bàjjen gox yi, kër gu nekk nañuy dugg di leen wax nañ teg raxasu, ku ci génn na nga teg, na ngay takk masque. Ñun moom suñ koñ moom, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci daal. Te ku ci génn ku nekk rek da nga gis muy takk masque, te seen waa kër yi te xale yi tamit ku ci génn da nga gis mu takk masque. Loolu laa amoon.
Teewaay bi. Donc ndaje bi lu ko waraloon mooy dañu samp ay comité d'engagement ci quartier yi nekk ci biir département ci commune Kaffrine bi yëpp. Dañ fee samp ay comité d'engagement. Comité d'engagement yooyu nag, lu nekk seen njëriñ mooy que ne ñu gën a yokk sensibilisation bi, maanaam gën a ñaax nit ñi ci mesure de barrière yi. Ci kaw loolu day am ay activités yoo xamante ne nii dañ koy bëgg di def pour askan bi xame ko noonu, dañ koy bëgg di def pour yee nit ñi ñuy takk masque, ñuy raxasu ak saabu, di danduwante, moytu tamit rassemblement yi, parce que kenn umpalewul ne deuxième vague bi dafa ñëw ak doole, ndax ci première vague ba vraiment Kaffrine bëriwutoon ay cas, mën na doon wax ne ci ay 7 cas rek la toll woon, waaye deuxième vague bi gis nañ que ne dafa gën a Bëri ñëw ak doole, li muy faat bëri boole si. Donc kon loolu moo tax ñëpp war cee mën a dugal seen loxo pour mën a arrêter circulation virus bi. Te loolu mën na nekk bu fekkente ne ñu ngi sàmmwante ak ndigle yi. Donc jafe-jafe bi mooy nit ñi ñoo nanguwut a sàmmwante ak digle yi, waaye buñ ko defoon rek fii ak weer rek dinañ gis ne feebar bi dina reculer. Ndaxte feebar kat buñ la nee lii lay bañ nga di ko def, kon danga koy yokk. Donc kenn ku nekk bu jàppee ne man mii kat man maa war a def ba feebar bi jóge fi, man mii kat man maa war a fexe ba sama yaay yi wala sama maam yi, sama papa yi nga xamante ne ni ñu nga sa kër ga, du ma leen jox feebar bi, surtout xale yi, jeunes yi. Kon bu ko ñëpp jàppee noonu, kon Yàlla mën nañoo dimbale. Ndax kat li ñuy wax dimbale tamit na ca fekk loxol borom. Nit ñi ñu ngi def seen kéemtalaay kàttan, du waa kër docteur yi, du imam yi, du chef de quartier yi, du acteur communautaire yi, du homme politique yi, ñëpp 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 ku nekk dugal na ci sa loxo. Kon nag population bi tamit ñoom ñoo ñu war a jàppale, respecte li nga xamante ne ni moom lañ leen di samp pour mën a xeex mbas mi. Ndax kat nit ñi sonn nañ depuis daaw ba léegi, feebar baa ngi fii mënu fee jóge, di gën a yokk, yàqal nit ñi seen activité yëpp. Kenn ku nekk yàkkamti nga feebar bi jóge fi. Kon nag ku nekk na si def sa kéemtalaay kàttan ba feebar bi mën fee jóge. Di tamit tàllal loxo bonne volonté yi nga xamante ne nii seen loxo jote na seen gannaaw pour ñu mën ñoo jàppale. Ku si nekk ci gox ba nga dëkk, koñ ba nga dëkk, nga mën a jàppale fi nga xamante ne nii ay nit dañ fay nekk. Bu ñu fa mënee teg ay dispositif lavage des mains, ñu def ko. Bu ñu mënee tamit ay masques yoo xamante ne nii dañ koy joxe, loolu tamit ku ñu si jàppale ñu jël. Ñun daal ñëpp ñëpp la ñu tàllal loxo, képp koo xamante ne nii muy ci am-am, ci matériel nga def si, muy ci xalaat bu rafet. Parce que tamit comité yi dañoo war a def ay plan d'action, plan d'action yoo xamante ne nii dañuy jéem a xool ñun lan la ñu war a mën a def pour mën a jàllale suñu message. Képp koo xamante ne nii daal moom am nga sa xel mu rafet, sa xalaat mu rafet, ñu ngi lay tàllal loxo ñëw jàpp si. Ñun ñëpp ñu àndandoo xeex ba quartier bi ñu kaay ba bañ fee am. Kenn ku nekk sa quartier ba nga dëkk, boo ne danaa fexe ba cas bi du fi dugg, loolu mën na nekk, Yàlla mën nañu see dimbale. Donc loolu daal laa amoon lu ma si waxaale, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di remercier imam bi déplacé wu ñëw ba fii kër chef de quartier Adama Yadou, ñu ngi koy sant. Directeur presse bi, bàyyiwuma kenn, ak représentant maire, acteur communautaire yi, bàjjanu gox, ASC yi, ñëpp a ngi fi. Donc kon daal ñëpp si dugal seen loxo. Kon nag population bi tamit nañ ñu jàppale ndax mbas bi mën fee jóge ci nu mu gën a gaawee. Jërë ngeen.
Dal na suñu xel te gis nañu ni engagement communautaire bi ñuy wax mi ngi fi, parce que defe naa ni comme ni ko Ami Diouf waxee, tëral nañ fi ay unité d'engagement communautaire ci biir commune de Kaffrine. Commune de Kaffrine bi 10 quartiers la am, quartier bu nekk am na unité d'engagement communautaire. Te defe naa ni ñun ñoo ngi doog a wàcc sax fii, mooy suñu première visite boo xamante ni wàcc nañ ko fii ci unité d'engagement communautaire bu Kaffrine 2 Nord pour ñëw xool, gunge leen ci liggéey bi. Parce que bu ñu nee engagement communautaire, maanaam waa gox bi ci boppam ñoo war a jël ay initiative, ñoo war a jël ay activités yoo xamante ni ñooy xalaat ne lii buñ ko defee dina tax seen wér-gi-yaramu askan ñoŋ ñu nekk ci. Te ginnaaw nag ci mbirum Covid 19 la ñu nekk di ci wax, defe naa ni lépp loo xamante ni mën nañ koo def ba feebar bi du fi dugg, wala bu fi duggoon tamit mu génn fi, du wax. Defe naa ni unité d'engagement communautaire bi ñoom taxaw nañ ko pour def ko. Si biir wax ji dégg ngeen Ami Diouf nee na war nañu defar li nga xamante ni mooy plan d'action. Plan d'action boobu nag dafa am solo, day laaj ñëpp toog, communauté bi yëpp toog, parce que defe naa ni communauté bi est bien représentée, couche yëpp ñu ngi fi, de telle sorte que ku si nekk dina ñëw ni ah man de mën naa ci indi lii. Presse bi yéen itam yéen a ngi siy dugal seen loxo, ndax le fait que ngeen déplacé wu ñëw ba fii, loolu tamit day wane engagement communautaire ba tey mi ngi fi. Donc liñ ci bëgg rek mooy fexe daal ba quartier bu nekk farlu dogu ba fexe ba lii di Covid 19 bu dee ma nga fa mu génn fa te du fa duggati, waaye bu fa duggul mu bañ faa dugg. Loolu nag lu koy maye mooy fexe ba askan bi tamit di déglu ak di topp, déglu ak topp bi ci ndigle yi nga xamante ni moom la ñu tëral, muy defe naa ni ñëpp jàpp nañ ko, di takk masque yi surtout.
Di takk masque tamit ci anam bi nga xamante ni moo lay jëriñ. Loolu moom defe naa ni ñëpp ci war a jàpp. Mais aussi di raxasu ak ndox ak saabu, di moytu tamit dem yeeg dikk yi nga xamante ni mën na xaar, waaye it di moytu daje yi nga xamante ni vraiment dañuy gis ni liy yombal law doomu jàngoro bi, daje yooyu ci la bokk. Donc loolu moom defe naa appel la boo xamante ni saa su ne ñi ngi koy wax te duñ ci sonn, duñ ci tàyyi di ko wax pour vraiment li xamante ni mooy Covid 19 jeex fi, ndax gis nañ ni vraiment mi ngi am tànk bu baax, mi ngi am doole fii ci diwaanu Kaffrine, te loolu gis ñu ko woon ci première vague bi. Donc loolu mooy li nga xamante ni vraiment moo ñu tax a jóg ci wàllu xeex Covid 19. Ñi ñaan Yàlla nag mu jeex fi, waaye tamit dañu naan Yàlla Yàlla bay sa tool. Il faut que nit ñi tamit vraiment bàyyi xel ci li ñu leen di wax te di ko jéem a jëfe. Donc loolu mooy kàddu yi nga xamante ne bëggoon naa ko ci def dolli. Di gërëm bu baax engagement ñëpp ñëpp, maa ngi ni gërëm seen engagement, délégué de quartier, imam, le directeur de l'école, le représentant maire, ak acteur communautaire bi, ak ICP bi, sage-femme bi, ak li nga xam yéenay presse bi, yéen ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant ci loolu, ci turu docteur Thiam bi nga xam mooy médecin chef de district.
Parce que loolu la ñu yoon sant, ndax nous sommes des agents de l'État, waaw rek la ñuy def, mais au-delà de ça, nous sommes des parents d'élèves. Loolu moo taxoon daal ñu ñaaxaat population bi à ce que ñu respecter les gestes barrières, les mesures barrières pour barrer la à la Covid 19. Ñaan Yàlla également mu teel ko fee dindi, parce que je crois que ni tënk na réew mi yëpp sur tous les plans. Sénégal dara doxatul sur le plan économique, sur le plan des infrastructures, tout ça dara doxatul. Donc lu ñuy def lu may ñaan Yàlla, gën a ñaax imaam yi ñuy continuer di ñu ñaanal parce que bi teel a jeex Sénégal. Loolu daal la amoon dans un premier temps ñu bëggoon préciser.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk internet yu Nguer TV. Donc loolu mooy li nga xamante ni moom moo doon waxtaan bi ñu leen jëlale woon foofee ca Kaffrine 2 Nord, ci kër chef de quartier bi, àndoon ci nag ak waa kër docteur. Ñu doon waxtaanee nag lépp loo xam ne soxal na wàllu mbas mi, waaye di ci yee askan wi, di leen gën a ñaaxaat ñi gën a fagaru, ndax mbas mi kat moo ngi fii ci diwaan bu Kaffrine ba léegi, ndax gis nañ ne commencé na fi jëlaat beneen ampleur. Loolu moo waral nag ñuy déplacé wu di dem ci yenn quartier yi ci biir commune bu Kaffrine, naka noonu ci biir région bi, gën a sensibiliser askan wi, ñu gën a bàyyi xel, xam ne feebar bi lu existé la, mu ngi ci biir askan wi. Ñu àndoon ci nag ak délégation bu mat délégation, madame Camara jiite woon ko, moom tamit nekk ko xamante ni ko am solo la ci district sanitaire bu Kaffrine, ndax moom moo yore lépp loo xam ne wàllum yéegle la ak yeete la, moom moo ko yore foofu. Waaye àndoon ci ak également Ami Diouf, moom mi nga xam ne mooy infirmier chef de poste bu Kaffrine de Nord, jàngalekat yi, bàjjenu gox yi, naka noonu enseignants yi, ñoom ñëpp vraiment donc bokkoon ci waxtaan bi. Waaye fàttewuñu tamit ki nga xam ne moom mooy kilifa ga ca koñ ba, di al imam xatib Cheikh Ahmed Tidiane Ndao, moom tamit moom woon ca ndaje la. Wax dëgg ñoom ñëpp ñoo ngi leen di sant bu baax, ñoo ngi leen di gërëm, ndax woote wuy ci wax dëgg yombul, te bu ñu wootee ñoom ñëpp macha Allah ñoo dagg seen yitte ñëw, ndax xam ne xeex bi du xeexu kenn nit, xeexu mbooloo la. Kon ñun ñëpp nañu bokk takkaayu, bu ko defee rek xeex lii nga xam ne moom moo di jàngoro coronavirus. Waaye àndoon ci ak également suñu mbokk presse bi, Kaffrine FM moo nga fa woon, Dini FM moo nga fa woon, la RTS également moo nga fa woon. Waaye seen site bi nga xamante ne nii mooy Nguer TV également moom tamit moo nga fa woon. Kon donc ñoo ngi leen di jox daje incha Allah beneen ayu bés ci beneen numéro point corona fii ci diwaan bu Kaffrine.
Cheikhu Tijani.